Ci jamono danga war a xam yoon bi ngay jaar. Dañu ne ndaw deretu ndaw du wéy, bés dana jeex. Sàkku jël sa njëriñu boroom te nga xam mooy ki la moom. Kon jaadu na bés bu jot fi ci àdduna nga jox ko li mu moom. Yeewu na xam ni li ñu war ñun ëllëg dana ñëw. Riiru àdduna boo ko booleeg sa jamono, est-ce que dina baax? Yàlla noppi na ca ba muy teel. Kon li ñu war jokku ci moom, fa tawakkalu alallah, tàllal loxo ñaan dina baax. Fàttalikul ba ngay ñëw indi woo dara, kon booy dem doo yóbbu dara. Say jëf ba ci biir bàmmeel. Kon na rafet, yeyow na rafet, kon na rafet. Fi la njëkke ci àdduna, fii ci àdduna, yeyow fii ci àdduna, fii ci àdduna. Ooh la la la, ooh la la la, na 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 na. Yeah. Ku la jiitu ci néeg bu lëndëm wan la yow fi ngay toog. Suñu mag ñu baax ñi fi woon seen jëflanteeg suñu boroom mu ngi fi ba tey, mu ngi fi ba tey, fii ci suñum réew ak biti réew. Kon li ñu war mooy xam-xam, jóg sàkku ji xam-xam. Ndaw la terewu la am jom. Kon na rafet, yeyow na rafet, kon na